Tey dañuy jëm seeti li nga xam ne mooy débat digganteeg Adja Mbergane Kanouté mi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla gis nañu ne moom daal dafay taxaw position vice-présidente femme yi nga xam ne ñoo nekk ca Benno. Moom mooy seen vice-présidente, waaye ma nga ca député Assemblée nationale. Kii ñuy wooye tamit mooy Miss Sonko. Miss Sonko moom tamit ma nga ca Sédhiou, nekk tamit responsable politique bu Sonko Pastef. Ñoom ñaar moom la Ndeye Fatou dajale tey ci plateau bi pour ñu waxtaan ci cool yi ak nan lañ mën a indee saafara ci cool yi. Ñu seeti ñaari jigéen, ndax comme que cool yi cool yi jigéen la, est-ce que ay jigéen mu ñu ko réglé wala cool yi ay jigéen koy continuer di ko gën a suuxat? Ñu dem seeti mbokk yi ki nga xam ne mooy Miss Sonko, Adji Mbergane Kanouté ak Fatou Dia ci plateau Tey lay leer.
Yegsil, yegsil, Miss Sonko. Toogal ni.
Kasumay.
Adja, toogal ni.
Baal ma, dama fàtte sama gërëm génn.
Ah, sa yaram daa tàng.
Waaw kay.
Ah, daa mel sa yaram daa tàng ba tey de.
Ànd ak dal rek.
Ànd ak.
Ba ànd ak dal.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs, yéen a ngi ñëwaat seen émission Tout est permis, nga xam ne fii la lépp di leeree. Tey ma am mbégte di dalal kan? Madame Adji Mbergane Kanouté, nekk honorable, nekk député, nekk aussi vice-présidente des femmes de Benno Bokk Yaakaar. Madame, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Ajaratu Ndey Faatu, di nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu sama naataangoo bi nga xamante ne bii moom laa bokkal plateau bi, di remercier bu baax, di la jaajëfal tamit ci nuyu.
Soxla ma mu may nuyu.
Miss Sonko.
Waaw.
Ñu xam sa engagement ci ni nga nekkee ci Pastef. Ñu lay nuyu di la dalal ci émission bi.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay. Maa ngi lay remercier ci li ma dalal.
Ah, merci.
Mais man yow laa nuyu ak ñi nga xam ne ñoo may seetaan.
Xanaa doo julli nuyoo rek.
Waaw, damay nuyu, yow laay nuyu, am naa droit yow ma nuyu la.
Ah, fay
ak ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax kasumay kasumay kepp konon kontanante ebi je ayo dron su ko doonte sonkole kan bare ban kana sonkole.
Merci beaucoup, Miss Sonko. Waa Adja, Adja, ñu ñëw coow lu bëri loolu ci réew mi démb. Yow nga nekk honorable, nekk député, coow li nan nga ci amee jàngat démb, dëkk bi ni muy demee, nan nga ci amee jàngat rek ci coowu démb bi?
Man ni ma ci amee jàngat mooy askan bi dañoo war a dal, ndax boo xoolee coow li du mbiru état, du mbiru Macky Sall, du mbiru kenn, affaire justice la. Kon nañu bàyyi justice def li nga xamante ne bii nii mooy liggéeyam. Yaakaar naa ne moo gën ñu jóg di dal ak lu nekk ñu dugg ci. Non, nañu bàyyi justice def li nga xam ne mooy liggéeyam, ñu xool ba xam.
Merci beaucoup. Yow daal noonu nga ko gisee. Waa Miss Sonko.
Waaw.
Coow li dem ma bëri na, gis naa la ci direct nga engagé wu, takku sol kii, xam nga réagir bu baax a baax. Léegi yow, coow démb bi ak li xew, ban jàngat nga ci am?
Li ma ci jàngat lenn la. Moom bu ne cooli du coowu état, moom bu ne cooli du coowu état, kon moom xamul état, ndax état moom moo am justice ci biir. Dama ne ñoom ils ont pas fait ce qu'ils devaient faire. Parce que ñoom bu fekkoon ne ñoom ay patriotes dëgg nañu, am na loo xam ne duñ ko doxalee. Parce que ce qu'ils ont fait mooy fekk ay nit bëgg leen fitnaal, teg leen fitna. Moo taxit ñi nga xam ne ñoo ànd ak kooku, ñoom dañuy taxaw pour sauvegarder ak garder seen leader, seen sëriñ, seen soppe, seen xarit, seen président.
Dëgg la. Ah, macha Allah, yow daal noonu nga ko gisee.
Ni ma ko gisee noonu la amee. Ñoom dañu bëggoon ñoo jël Sonko na ko coppet na ko pëy. Ñun du ñu taxaw di xool mu naan ko coppet na ko pëy. Balaa mu koy pëy, ñu taxaw fu ñu koy coppatee, ñu ne fa taxaw pëy, ñun di leen xaar.
Waaye yow, est-ce que nekk loolu nga, est-ce que nekk police dafa dem ñëw pour bañ yëf yi ëpp loxo? Mais yow police dafa ñëw rek ngeen commencé indi.
Dañu xam ne ñoom li ñu bëggoon mooy ñëw fekk ko foofu ci biir këram, na ko coppet na ko pëy. Ñu xam ne balaa ñu noon ko coppet na ko pëy, ñun ñu daa dee taxaw fekk foofu pëy. Duñ ko duñ ko pëy.
Mais est-ce que gisoo leen Est-ce que gisoo leen auto police bi tamit ngeen tiit?
Ñun tiitu ñu, dawuñu, ndax gis nga li am. Ñun suñu bañuñu ku ko jël, bañuñu Sonko ku ko jël, mais dañu bëgg loo xam ne ñu jaarale ko ci yoon, kon ni ñu jaaralee ñeneen ñi ci yoon normal.
Mer nga de te sa yaram tàng na. Waaw.
Yemu ci sax.
Waaw, honorable, ma daal di ëlbatiku ñëw ci yow. Ah, yéen fi ngeen mujjee nii tey, nga xam ne da ngeen nar a lever immunité parlementaire u député Ousmane Sonko, est-ce que waru leen fa woon njëkkee? Parce que démb dëkk bi tàkk na, yi li yàqu bëri na, lakk nañ Auchan ay millions millions, benn taximan jooy na parce que dañoo lakk taxi ak yeneen ak yeneen oto jàmbur yi. Donc yow loolu yaakaaroo fi ngeen mujjee foofu ngeen waroon njëkkee?
Mais soxna si, dafa am loo xam ne nii dafa am ñii bu fekkente ne la patriote bi ñuy woote dëgg la, kon li ñu def démb du yoon. Ñun nag Li ñu war mooy bàyyi li nga xamante ne bii mooy gendarmerie def yoonam, def liggéeyam. Bu ñu bàyyee nag, dinañ lever li nga xamante ne bii mooy kii nu mu tuddati ensemble bi, parce que bu ñu bàyyee dinañ toog waxtaan ci suñu biir, xool nan lañ koy doxee, mais bàyyeeguñ ko ak ñun. Mais boo xoolee daal, li ñu def démb dara rafetu ci, ndaxte li ci nekk mooy kaar yi état moo ko moom. Li nga xamante ne bii ñun ñoo ko moom sax, état moo ko moom, parce que Macky Sall dañ ko fa teg. Nañ waxtaan. Bu fekkente ne bus yi nga xamante ne bii dañ koy taal, jël mbedd yi di ci kale ay pneu, lu nekk ñu def ko ci, ñoom du seen devoir, parce que ñoom dañuy ne ñoom patriote la ñuy woote, comme ñoom lu ñuy def du yëfu patriote, noonu la war a doxalee. Te mbir mi nag, buñ ko bàyyee ak ñun, bu boobaa nag dañuy wax ñun li ci suñu xalaat, wax ci lu ñu soxla. Mais fi mu nekk nii dañ ñu fi invité en tant que député, en tant que patriote ci dëkk bi. Mais suñ demee nag ba war a waxtaan, ñun dinañ xool carrément ñun lu ñu war a waxtaanee ci biir ensemble bi ak nu ñu ko war a doxalee.
Jërëjëf Adji Mergane Kanouté, ñu lay nuyu bu baax, am mbégte. Waa Miss Sonko.
Waaw.
Lii honorable wax, lan nga ci fii nar naa tàng mbaa yow coow démb bi daa nar a amaat sama biir studio bi.
Laajal rek.
Waa ma lii honorable wax, lan nga ko gisee?
Li ma ko gisee mooy moom dafa wax ne ñun les patriotes yi ñu wootee jëfuñu ko. Ñoom ñoo dul daaw, ñoom ñoo jëfeewul noonu, parce que bu fekkoon ne ñoom dañuy nekk patriote, kon ñun dañu koy jaarale ca Assemblée nationale bi, ñu daal di yëkkati li nga xam ne mooy mbalaanu kiir laay bu Sonko. Boobaa Sonko du bañ a dem, parce que Sonko état de droit la nekk. Waaye bu ñu fekkee dañ ko bëgg a jël si par la force, ne dañ koy jël cëppeti ko ca na ko coppet na ko pëyi, mel ne ko Sonko dafa nekk loo xam ne coton la, da ngay def nii rek, def nii, wala loo xam ne mburu la ak soow. Ñun doxuñu ci loolu. Dama ne kalabanta ni wo sootine kalabanta. Kalabanta tungile kanin kalabanta. Sontina nan ko canin kalabanta. Ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Moom fekkee Sonko lu mu bëgg rek, ñun ñu ngi ci ginnaawam. Ñoom ñii li ñu wax dañu bëgg a jaxase ak Sénégal. Ñoo cokkaas, ñu cokkaas.
Waa Miss Sonko, du noonu, du noonu. Yow gisoo waa, mais gisoo ni carrément que démb yàq bi dafa bëri, ay millions moo dem noonu. Est-ce que xalaatoo woon ni mënoon ngeen gën a def naa?
Lu ñu def kër Sonko? Lan nañu def kër Sonko? Lu ñu def kër Sonko? Dañu fa sànni ay lacrymogène. Pourquoi? Pourquoi? Nañu xool li nga xam ne mooy état de droit, ñu régler ko. Mais du question di indi lii bëgg ñoo jaxase ak sénégalais, c'est pas ça.
Soxna si, man patriote laa ci digg dëkk bi. Danga ma invité pour ñu waxtaan, ma ñëw fi en tant que waxtaan li nga xamante ne bii nii moom laa gis ci li nga xamante ne moo war a am, mais du pour histoire, nii pour xuloo, nii pour xeex.
Ah, mais da koy comprendre rek, xam ne dafa
Comme que noo taxawal rek. Mais am na yoo xam ne moom li muy waxee nii warut a waxee noonu, warut a waxee noonu. Mais moom nag moo yey, mais man ak moom bokkuñu fuñ nekk, parce que man dama nekk dara ci digg dëkk bi. Kon am na yoo xam ne nii man duma ko def. Moom nag
Ñu demaale waa, parce que moo gën.
Man nag boo gisee ma teew fi, comme ni ma la ko wax rek moo tax ma ñëw, mais pas nekk fi di histoire, nii xuloo, nii leneen ak leneen.
Kan moo histoire? Kan moo histoire? Yéen a indi histoire, moom ma indi histoire. Ñun amuñu ay problème.
Waaw, da ngeen di dégluwante rek.
C'est que li ñu bëgg a def mooy intoxication.
Comprendre ko rek, xam ne daa naqaram.
Indi ñu ay problème yoo xam ne di jaxase ñu ne ak ñun ñi. Dama ne ñoom seen bopp, yéen boo leen yónneewuloon police du ñëw foofu indi problème, xale yi bañ ñu jàppante. C'est pas ça, c'est pas ça.
Soxna si, dama bëgg nga déglu li.
Yow yaa ma war a déglu. Man mi Man yow yaa may déglu.
Yow yaa ko war a lijjanti. Justice la.
Man Ma ne yow ak waa APR, man faale wu ma leen laa wax.
Du yow yaa ko war a lijjanti.
Dama la faalewul, dama la faalewul laa wax.
Bëggatoo jàmm de.
Ma ne waxuma ak yow.
Bëggatoo jàmm de.
Boo bañee jàmm, bañu ma.
Bëggatoo jàmm de.
Loo ci bañ, bañ Man du ma.
lii moom baa jàmm la.
Bëggatoo jàmm de. Xaaral, kii bëggul jàmm.
Waaye yéen a ngi am exclusivité.
Maa moytu, bëggoo jàmm de.
Dama ne da ngay Macky, may Sonko.
Ah, Macky Sonko nekk.
Waaw, waa TFM yéen a ngi am exclusivité fii, Miss Sonko ak Adji Kanouté.
Bëggoo jàmm, xam nga. Man daa am lu ma doon ci digg dëkk bi.
Adji Mergane.
Bëgg ngeen histoire, bëgg ngeen
Dama lay Jakarta de, dama lay Jakarta.
Histoire, bëgg ngeen coow, bëgg ngeen ay wax.
Waaye yow ñi ngi xeex di Adji Mergane, Adji Mergane deet. Miss Sonko, Miss Sonko, kii de kilifa la.
Bëgg ngeen ay coow, bëgg ngeen
Bari coow.
Yéen a ngi am lii doy na waar. Xeex bi démb la woon ba tey jeexagul. Vraiment, Miss Sonko, may ko Miss Sonko.
Yéen a ma gën a bari.
Waa